وبطه حسبي بشيخ تجاني.
حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني.
حسبي به.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla di julli si Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu yéen ñëpp ku si nekk, di leen xamal ne leeral ñetti magaamay diine yi moo ñu indiwaat: islaaman, imaanan, ixsaanan. Ñu newoon leen juróomi ponk yi: julli, woor, génne asaka, gëm Yàlla ak Yonent bi, dem Makka. Loolu ñëpp a ko bokk. Loolu mooy lislaam, loolu mooy juróomi ponk diine lislaam yi. Waaye imaan bi dëgg la, ragal Yàlla, ixsaan sellal. Wante ñun jullit yi, Yàlla daf ñu sant ñu am wasilatu. Imaan bi ak ixsaan bi ci wasilatu boo xamante ne cheikhul murabbi la, ci foofu lañ koy mun a amee. Wax ji may wax nag soxal naa ay réponse, ndax lu ñu bokk la. Islam bi, imaan, ixsaan, bu si nekk dafa am ay wàccuwaayam. Ndax islam juróomi ponk yi am na tawbatu ak istiqaamatu ak taqwa. Loolu ci islam bi la, ñetti wàccuwaay islam bi. Imaan bi fokk nga am wasilatu, te wasila bi gën ci wasila yi mooy xutbu maktuum bi, Cheikh Ahmed Tidiane. Donc lazim bi ak wazifa bi, foofu la islam bi taxawee imaanan. Ndax jawartu kamal ak salatu fatiha mënuñu dem sans moom, fokk mu am. Ndax Yàlla suñu borom moo ñu sant ñuy julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc ixsaan bi nii duñu wax kuy borom ixsaan, jaru ko, ndax dafa am lu ñu njëkk wax ba pare te tontu wu ñu lu leer, te moonte ñun ñoo ko bokk. Moo tax balaa ñoo wax borom ixsaan, dañoo bëgg a bàyyi ba ñëpp confirmer wax ji lu ñu njëkkee wax ni que Cheikhu Tidiane, amul kenn kuy dem sans Cheikhu Tidiane, sans lazim ak wazifa. Loolu nag ñëpp a ko bokk, amul xeet boo mun di doon, amul magaama boo mun di woote, amul xam-xam boo mun di am te doo lazim, doo wazifa ba pare nga mun a am ixsaan. Ndax déjà Yàlla dafa ne aarifuni qabla an taabuduni, te aarifuna billah ku ko mun a doon ku ne foog nga jaar ci Cheikh Ahmed Tidiane, ndax Yàlla moo ko def ba pare. Bon, ñi fi jiitoon yëpp, ay Abdul Xaadir Jaylani ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ay xutbu maxtuum lañ ñu wér. Waaye xutbu maxtuum bi, Cheikhu Tidiane, foofu la islam bi tënkoo imaanan. Léegi li sama wax ji laa bëgg ñëpp saytu ko, ku si nekk nga waxtaanee ko, kooku mun a wax nga wax ko ko, kilifa diine yi nga wax leen ko, ngeen ne am na jëmm ju ne carrément même cheikh al islam yi ku dul joxe lazim ak wasifa valableul, valableul. Yàlla mayul kenn ngay naan da ngay doon cheikhul murabbi te doo jaar si Cheikh Ahmed Tidiane. Wax ji may wax nag dañ ma koy waxloo te Yàlla rek tax. Lu tax du ma wax lépp, dama bañ, dama bëgg rek ñu Yàlla may ñu am jàmm, ndax am na loo xamante ne boo ko waxee rek mun na jur leneen ak leneen. Ndax li ma wax ni ku si ne yaa ngi koy séntu sa kër, yow yaay borom ixsaan te ñëpp mënuñu ko doon. Bon, Yàlla suñu borom dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasila wa jahidu fi sabilillah la'allakum tuflihun. Suñu biir am na ñoo xamante ne mbirum wasila pour ñoom amul, mais ñooñu nag jaruñu, dañoo jara waxal te jaruñu topp. Ndax islam bu doon ay banqaas la am, ñoom dañoo mel ni ñu yore ay jaasi di dagg banqaas yi, ndax duñu fi fekk ay cheikhal islam nga xamante ne ñoom ñooy royuwaay, ñoom ñoo ñuy gindi. Keneen taxaw fii en tant que jullit bu mu ne loolu amul. Loolu yëpp dañ ci war a waxante ni ñun jullit yi ñu xam li ñu war si suñu diine. Wax ji may wax nii, waxoon naa la si première partie bi, dañ ma koy waxloo, dañ ma koy waxloo depuis 2005. Xam naa ne lii lu ma war a indi la, indil ko jullit yi. Lii nag envoyé spécial la pour jullit yi la.
Bàyyiwuma kenn, amul arab nga wala lii wala lale. Du question tamit olof laa nekk di làkk, ñépp a ko bokk. Amul benn seexal islam ci kaw suuf bu mun a yore taalibe mu yóbbu ko fi mu ko war a yóbbu te du ko jox laazim, di ko jox wazifa. Loolu valableul. Sama wax, dama soxla ay réponse. Dama soxla ay réponse daal. Laazim, wazifa mooy jëlee jullit bi si jalaal ak jamaal mu def ko jullit kaamil. Salaatu fatiha ak jawharatul kamal moo lay jëlee si jalaal ak jamaal mu def la kamal, jullit kaamil. Foofu ngay tënkoo imaanan ixsaan bi. Ki nga xamante ne borom ixsaan la sax fa la tàmbalee, day laazim di wazifa, si la yokk li muy yokk. Munul ñàkk. Munul ñàkk. Ndax imaan dafa am ixlaasu, mooy sellal, tumaaniinatu, dal, ak sidxu, déggu. Julli ci salaat fa laazim di ak wazifa, loolu la lay may. Sidxu, déggu, ixlaasu, sellal, tumaaniinatu, dal. Ku motal juróomi ponkam, da ngay am tawbatu, istiqaamatu, njub ak taqwa, mooy ragal Yàlla. Juróomi ponk yi, ku ko def di nga am loolu. Kuy laazim di wazifa di nga am lee. Mais pour nga am ixsaan, il faut nga am saxoo laazim ak wazifa pour nga am borom ixsaan, pour nga egg ixsaan. Borom ixsaan mooy koo xamante ne aarifuna billahi la. Loolu yëpp après dinañ wax kuy borom ixsaan, ku am ixsaan lan lay saxoo, ixsaan bi ci ban jamono kan la ñëwoon. Ndax loolu yëpp dund nañ ko. Boo gisee àddina bi sax développement bi mu développé, di nga xam ne islam bi ci boppam développé na ba egg foofu. Voilà, aarifuni qabla an ta'buduni la Yàlla wax. Te pourtant am na ñoo xamante ne xale yu ndaw la ñu xam na Yàlla, macha Allah. Mais toujours li ñuy def nii, Yàlla suñu borom xam na ne moom moo ñu bëgg. Moo tax souvent day indi ñoo xamante ne dañuy gën a teg wonaat yoon bi, gën a wonaat yoon bi. Man lu tax du ma wax yenn yi, c'est parce que nekkuma nit boo xamante ne dama ciy def ay ngistal wala dara. Mais munoon naa ne képp ku def li ma wax, sa yaram day araamal safara. Te moo am. Li ñuy wax ni képp ku ko def, yaramam day araamal safara, parce que islam bi loolu la laaj. Islam bi loolu la laaj. Dangay julli, woor, génne asaka, di dem Makka soo ko munee, gëm Yàlla ak yenent bi. Mais da nga war a am wasilatu, wasila bi gën si wasila yi, wasila reconnu mooy Cheikh Ahmed Tidiane. Parce que tarixa Tidiane amul, tarixatal Muhammadi moo am. Tarixa Tidiane, tarixatal Muhammadi moo am. Tarixa boo gis, tarixa yenent bi moo gën. Bu yeboo nag ñun ñëpp ñu waxante dëgg, ñu bàyyi caaxaan yi, par parloo bi ñu bàyyi ko. Waa Arabie Saoudite, waa feneen ak feneen ak feneen, Sudais mi nekk si Kaaba gi sax dafa war a lazim di wazifa. Yàlla may ko mu daje ak Cheikhu Murabbi bi nga xamante ne mooy borom ixsaan, mu xamal ko Yàlla. Voilà, parce que nekkul ne jàng alxuraan am na, mais ñàkk dégg alxuraan am na tamit. Boo jàngee te xamoo, toujours l'essentiel li mu nga ko manqué am. Macha Allah. Ñu ko commencé woon pour leeral, dañuy gën a leeral, dañuy bëgg nit ñi xam ne ñun dañuy waxloo. Man dañ may waxloo quoi, pour ma xamal nit ñi képp kuy jullit da nga war a lazim di wazifa. Ku fi ne tamit man tijaan laa, doo lazim di wazifa, da ngay wax rek. Parce que ku fi ne jullit laa, doo julli, doo woor, da ngay wax rek, loolu amul. Diina ji application la. Soo appliqué nga njëriñu, soo appliqué wul doo gis njëriñ bi. Il faut que ñu xam ne affaire bi du wax kese, jëf la. Li ñu Yàlla wax nañ ko def, parce que moom moo ñu moom, moom lépp. Moo ñu moom, moo ñu lépp, moom moom lépp. Gis nga, gis nañ lu muy def te mënuñu si dara. Mënuñu si dara. Day jël sa xarit, doo ci mun dara. Day jël sa doom, doo ci mun dara. Day indi balaa kaw, doo ci mun dara.